Mais nag luñ koy waxee, lu njiig njaag yow yaay njaag, parce que gis nañu ay image yu leer naññ nga taxaw fële nga xamante ne moom mooy Scorpion, signé ak waa Gaston Production. Ku ne xam na ne yow yaay manager Reug Reug. Combat bi nga signé, yow ak kan nga signé avant?
Waaw, man de combat bi ma signé, combat ay mbër laa signé.
Benn combat nga signé, ñaar wala ñett?
Benn combat laa signé, mais ay mbër laa signé. Ku pare rek pare na.
Fan la waxtaan bi toll sa diggante ak Gaston?
Waxtaan bi fi mu toll mooy mbër mi ma yor dafa war a dem compétir ji NMA dans 3 mois. Ceinture lay xeex. Pare na ba waaj ba takk teg ay bagages am pour dem. Te nee na moom bëgg na am ku mu signanteel.
Balaa muy dem.
Bala muy dem. Bi mu loolu bi mu demee, man maa njëkk a yëkkati sama téléphone woo Baye Ndiaye Alburax, ni ko mbër mi ma yor takk na te day dem te bëgg na signante. Est-ce que yéen du ñu waxtaan, ngeen limal ñu ay mbër, ñu tënku foofu signé, moom mu dem? Mu ne ma ay dafa voyagé, mais dinaa la woo lu mu guddi guddi. Woowu ma. Bi ñu taaxirloo lu mat 3 fan ba ñeent woowunu, ñu dem proposer loolu waa Gaston Production, ñu nangul nu ko, ñu signante ak ñun. Léegi nag signé nañ, ñi ngi xaar. En tout cas contrat bi du génn saison 2024.
2024, 2025.
Fa la yem. Léegi nag signé nañu, ñi ngi xaar, ku pare daal pare na.
Léegi ñaata adversaire lañ leen proposé?
VIP yëpp.
VIP yëpp.
Waaw.
Bañu leen kenn.
VIP yëpp, ku pare daal pare nañ.
Ku daan ak ku daanu yëpp bëgg ngeen.
Pare nañ.
Ñu bari tey nee nañ combat bi gën a nekk actualité mooy seen diggante ak Boy Niang. Parce que dégg nañ Aziz Ndiaye sax mu ni ñoom ñaar ñëpp pare woon nañ pour jàmmaarloo.
Waa xam nga bu ñu paree, man de kenn waxul ak man. Man nag mënumaa siñante ku waxul ak man. Woo naa leen daal, mu xamal ma ne Aziz nekku fi, mais lu mu guddi guddi dinaa la woo. Woowuñu ma. Produit bi ma yor di ko jaay day dem, ma proposé ko ñeneen ñu soxla ko, signé loo ma, ma signé, pare na.
Père Bourkhane, yaa ngi nii toog, pare woon ngeen pour jàmmaarloo ak Reug Reug?
Kan, Reug Reug?
Reug Reug ak Boy Niang, ndax pare woon ngeen pour jàkkaarloo?
Ah mais bien sûr, parce que Reug Reug ci boppam moom moo def annonce. Xam nga man dama doon wax naan du ñu bëree, parce que mos naa gis Boy Niang di am combat, mu ñëw ànd ak moom ñu tuus. Mais moom dafa définir, parce que moom dafa bëgg a liggéey. Yaa ngi dégg, moom su toogee xalaat ne ke Ama Baldé adversaire am la, Boy Niang adversaire am la, te ñoom ñooy mayante xaalis. Mais man mënuma lu dul tamit plié wu ci loolu, parce que ñoom ñun xaalis yooyu mënuñu leen koo jox. Loolu moo tax Boy Niang tamit pare na pour bëre ak moom. Su fekkee ni am nañu li nga xam ne bëgg nañ ko ci cachet, mais dañuy bëre ak moom. Ndaxte nag laa làmb ji du daan rendi de, dafa am foo xam boo fa tolloo pertement amatu fa, léegi liggéey rek a fi des waaw.
Combat boobu combat bu jaar la, Père Fall, seen diggante ak Boy Niang.
Non, ñooy mayante xaalis. Làmb boole ne leen, nit ñi bëgg nañ ko, dañu war a bëgg.
Mais dafa mel ni yow ñi moo combat bi, ah ni nga ma dégg ngay waxee nii, parce que buñ doon tudd ay adversaire, dëgg la kee sa doom la.
Benn mbër rek laa fi laaj. Non, benn la mbër, benn mbër laa fi laaj ren, muy roi ba, parce que nag roi ñëpp ko bëgg a bëre.
Ah mais non.
Jotuma si, ku pare pare na.
Mais mënoo ñeme roi bi ba pare bëgg.
Xam nga Lamine, damay ndaanaan loo xamante ni man maa lay formé yow.
Waaw.
Munoo maa wax loolu ma xamul.
Dëgg la.
Lamine, xamante nañu.
Waaw.
Ku pare pare na.
Boy Niang.
Ku pare pare na.
Non, amateur yi Boy Niang lañ bëgg.
Pare na. Acca.
Pare nga.
Pare na.
Non mais loolu sax Reug Reug moo ko waxal boppam.
Man ku pare pare na. VIP yëpp moom contrat VIP yëpp a ci ne.
moom day bëreeg Boy Niang.
Mais Lac de Guiers ak Lac de Guiers aussi.
Moom nee na
Ñëpp a ngi ci contrat
Lac de Guiers aussi boobu. làmb bu neex la.
Moom nee na day bëreeg Boy Niang.
Kon kay pare na.
Làmb kumpa la.
Nee na day bëreeg Boy Niang, day bëreeg Ama Baldé. Xam nga nit ki su fekkee moo waxal boppam, amatul lan dara luñ ci war a wax. Man ba may wax loolu, man dama jàppoon ni xëy na ñoom ñaar duñu bëri. Mais comme moom ci boppam def na annonce ne moom day bëre ak Boy Niang, day bëre ak Ama Baldé, mais te ñoom dañuy mayante xaalis.
Non, yow après naa ci waxtaan ak yow, am nañu ni risque la nga jël avance te xamoo sa adversaire.
Man dinaa xam sama adversaire ndax c'est pas la première fois.
Loolu dina la.
Signé naa ko TFM, mujj naa bëri guy gi. Kon man fi ma jëm xam naa ko.
Kon yow gisoo ni am na benn.
Non, aw ma benn problème, aw ma pression, aw ma benn problème. Signé naa sama contrat, mi ngi sama poche.
Ak Gaston Production.
Damay gis sax ñu commentaire naan ma manque de professionnalisme la, waru leen.
Waaw, xam nga nit ñi moom il faut ñuy wax. Man yàgg naa jële mbër 80 000 ba 100 millions. Loolu rek tontu la.
100 millions.
80 000 francs, jox la 40 000 francs avance, ñëw indiwaat 40 000, mujj gi ñu dem 100 millions. Xam nga loolu du gan ci man. Kon bu ma déggee ay manque de professionnalisme te làmb ji nag léegi waxkat yi ñoo ëpp jëfkat yi.
Dëgg la.
Ku jóg ñu dénk la micro te waroo wax. Ku jóg doon technicien. Ku jóg ñu ne la làmbaloog. Ku jóg ñu ne la jinne log. Ku jóg, xam nga, ku jóg ni communicateur, da ngay gis ñu toog ci télé yi soli grand bu bii ñaka màttu. Làmb romb na foofu. Sama nopp yi boo ko xoolee di nga xam ne am na fu ma jaar ba yegg si fi.
Dëgg la.
Kon ñiy wax ay professionnalisme ak ay mentalage, man yooyu nekkuma ci. Man daal xam naa ni bari na xale yoo xamante ne ànd naa ak ñoom ba ñu tabax R+3. Te duñu kenn, duñu ñaar, duñu ñett, duñu ñeent, duñu juróom. Te ci làmb lañ ko amee. Kon fi ma jaar, man fi ma jëm, lu mu lëndëm lëndëm ñi naa ko. Moo tax ay professionnalisme ak wax yi français yi de, man dugguma ci yooyu débat. Xam naa ki ma yor.
Waaw.
Xam naa fi ma jëm. Nañu xibbi seen bët seetaan rek. Bi ma koy bëree ak Elton, dañ ko fay 6 millions. Am ñu dem seen kër neen waaye dañu yàkkamti paala waru ko bëreloo cachet bi.
Ak kase boobu kay baaxoon na.
Ma ne ko soo paree fii di nga bëre plus de 15 millions. Ñu bëri noo day wax rek. Ba ñu paree 18 millions la bëre.
Moo Gris 2.
Waaw, kon man xam naa fi ma jëm. Am déet?
Dëgg la de.
Li ci des nag dañ koy écho rek après.
Mais am na combat MMA, ñaata combat la signé MMA?
Ñett.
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 Day bëre benn bi, day xeex benn bi, ñëw bëre si.
Delluwaat. Waaw, parce que chantier yii mu sumb du làmb Sénégal rek ku mën a yeggale.
Macha Allah.
Kon nag nañ ko ñaanal Yàlla jàmm daal.
Nga ne ceinture lay xeex.
Seen tiir.
Waaw, loolu moo xam naa après moom dina ci waxtaan ak Beuz.
Jërëjëf.
Mais bëggoon Waaw.
loolu bëri mu jëm xam-xam. Bëggoon naa toog ne dañ ma woo, maa ngi ñëwaat.
Yaa ngi ñëwaat. Da ngay dem ci Reug Reug.
Ñëwaat.
Ah.
Allo, waaw.
Kon baax na. Ñu eggali père kii, père Abdou Bakhoum. Dégg nga waxtaan bi, Reug Reug signé na contrat digganteem ak Gaston Production.
Plateau bi.
Adversaire yi bari nañ. Pour yow, potentiel adversaire Reug Reug kan la?
Man moom, adversaire bi ma jàpp ne moo war a gën a taxaw normalement ci yoon, moom ak Lac de Guiers dafa war a bëri.
Maa ngi plateau.
Sama gis-gis ko en fait, parce que contre Boy Niang mën na am, mais Yàlla dafa dogal Boy Niang dafa ban Sa Thiès.
Waaw.
Moom Sa Thiès soo daan ko. Donc ci format yi nga xam ne moom la bëree, donc Boy Niang dafa bëre Lac de Guiers. Bi ñu jël Lac de Guiers dara amul ne mais recours dugg ñu jox ki nga xam ne Lac de Guiers.
Victoire.
Boy Niang jóge fa bëri jël Balla Gaye, daan Balla Gaye. Donc kon combat bi nga xam ne moom la Gris, moom la Reug Reug war a bëre ci daanu normal, moom ak Lac de Guiers ñu war a bëre. Xam nga combat yi mooy taxaw sax, mais combat yi ni ñuy taxawee la plupart dañuy inversé wu yu bare bare, moo tax yéex yoonu làmb xaw a yéex. Mais bu fekkoon ne dañoo bàyyi woon bic yi ak feuille yi di calculer, di jaar ci li làmb wax, làmb day neex, làmb day sotti. Bari na ay combat yu bari yoo xam ne day taxaw, gars yi calculer biir bëri bi ba combat bi niil, te combat la boo xam ne bii verdict daa war a am, chic daa war a am. Mais loolu li koy def mooy ñaar ñu bëggante xiifante, combat bu ñor xom nga tëgg ko, combat bu jaadu nga tëgg ko. Mais bu dee combat yi nga xam ne yi rek dañoo ji xool rek ne ah, mbër mi dafa copte benn mbër ñu jox ko ko, mën naa ñor, mën naa bañ a ñor.
Yow jàppoo ne combat bu ñor.
Non, des na, dafa des. Des na.
D'accord ci boobu combat.
Non.
Reug Reug dafa egseegul wala da ngay ragal ni combat bi risque la ci Boy Niang?
mën na Am ca kanam, ndax combat la xam mën na génn sax 200 millions. Mais Reug Reug li ma gis muy bëree, dafa war a bëree ku mel ni Lac de Guiers. Attention, yàgg naa Lac de Guiers. Ku mel ni Lac de Guiers itam mbër la moo xam ne bii ku mel ni Reug Reug di bëree moom da koy arrangé. Parce que gis naa léegi mu bëree ak moom Bombardier, mu sensé pied bi nga xam ne moom la bëree. Mais pied bi mu sensé da ko yéexal ci biir ku bëree bi. Contact bi mu def ak ki nga xam ne kii mooy Elton ci biir bëre, Bu dugg ko caxabal daan ko.
Bombardier.
Bu fekkoon ne dafa teel a bëri ak Bombardier ci noonu daan ko ci, moo gën a jekk ne da nga bëri ko mel ni Bombardier, combat de quelques minutes